Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fàllu Fall mu sëñ Abdou Karim Mbàkke andil na leen nag ay produits yu mucc, ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw. Képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def, li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fàllu Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey jeudi 12 février 2023, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Mbirkilaan FM ci Saloum, di ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di waa Vice FM ci Gambie, di jëmoo ak Babacar Sarr. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, doomu day Abdou Dramé, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko ziare Babacar Sarr ak waa Saloum yëpp, di nuyu waa réew mi yëpp ak li ko wër, di ñaanal yëpp jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Di nuyu suñu père Edi John ak suñu père Ndongo Cissé, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëw ci journal sunu lamb ak les arènes, lesarènes.com xëy samp ab laaj ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug, di wax ne daal Sa Thiès mi nga xamante ni moo war a bëri ak Reug Reug le 5 mars, ginnaaw ba nga xamante ni Balla Gaye numéro 2 am na combat jële ci ab défaite. Loolu noonu ndax du indi ay jafe-jafe ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès war a bokk, ndax mën na ko indil ay jafe-jafe? Loolu Abou Ndour moo ko xëy bind, waaye nag tàllal ci loxo micro ñi nga xamante ne ay chroniqueur lañ. Ka ci jiitu moo di Raay ba, moom nee na yaakaaru ni daal loolu dina mën a indil ay jiixi jaaxa ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès, ndax Sa Thiès mbër la boo xamante ni am na ay qualité yoo xamante ni mu ngi ci moom. Tey yaakaar naa ne mi ngi ci préparation bu baax a baax a baax a baax a baax, physiquement, mystiquement. Moom jàpp na ni daal Sa Thiès bu jour ba dina joxe fu, maanaam dina joxe ba da nga xamante ni noonu la waree, waaye jàppul ni daal defet bii nii war na ko mën a andil benn problème ci préparation. Waaye keneen ka nga xamante ni wax na ci, mu xam mbër loolu, yàgg ko préparé, di ki nga xamante ne moom moo di Ambroise Sarr, coach équipe nationale bi nga xamante ni moom mooy yore wàllum bi lutte simple bi. Moo mel ni moom nee na defet boobu moom lenn rek la war a nekk ci Sa Thiès, maanaam source de motivation, maanaam da ko war a pousser mu yokk li nga xamante ne moom moo di fulla, yokk li nga xamante ne moom moo di jom, yokk li nga xamante ne moom moo di entraînement am. Waaye nag maanaam tey ci côté yëpp, maanaam defet boobu daal nee nekk na loo xamante ne da ko war a pousser vers la victoire. Moom nag moo wax loolu, moom ab moom mi nga xamante ne moom moo di Ambroise Sarr, ci xalima ki nga xamante ne moom moo di Abou Ndour. Gannaaw bu ñu paree ci ñoom ñaar ñooñu, dañuy des ba léegi rek ci ki nga xamante ne moom moo di Abou Ndour. Mu mel ni combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang, mu mel ni gars yi ña ngi koy sori de, lu tolloog 5 ba 6 promoteurs ñu ngay démarché boobu le combat. Mu mel ni ñaari mbër yi pare nañ. Kii pare woon na pour bëri le 5 di Gris Bordeaux. Journal Sunu Lamb, journal bi nga wala boog site bi nga xamante ne moom moo di lesarènes.com tamit ñëwaat na ci di ñu wax réunion bi nga xamante ne amaloon nañ ko, wala point de presse bi nga xamante ne amaloon nañ ko ñoom waa Fass, di wax la nga xamante ne moom lañ namm seen diggante ak Ama Baldé, waaye moom lañ namm tamit ci saison bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Ñu ñëw nekk ci journal Sunu Lamb, fekk fa Modou Lo, moom moo nekk ci à la une bi. Di mel ni coole bu mu baree daal digganteem ak Ama Baldé, digganteem ak Boy Niang, Modou Lo moom koloo na débat ba. Moom daal ak lu mën a xew nee na du nekk fii di xaar benn mbër. Ñu ne ko Ama Baldé nag, Ama Baldé mi nga xamante ne moom nga jëloon avance am depuis 16 décembre 2019, mu ni moom daal bu Ama pare na dem bëri ak ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Waaye nag la tax mu wax ko mooy Ama Baldé ba nga xamante ne moom Modou Lo blessé na, Ama Baldé xaaru ko woon, dafa demoon jëli beneen avance. Leneen la nga xamante ne Modou Lo mu ngi koy préparé tam tere koo nelaw, muy bëre ci saison bi nga xamante ne moom la ñu nekk, muy saison 2022 2023. Modou Lo nag nee na wér na tey, déposé na li nga xamante ne moom moo di guérison, di xaar combat ku mënti doon safam suñu d'accord rek dana bëre ak ki nga xamante ne moom la war a bëreel. Ñaar ñi dinañ bëre le 12 février, Tapha Tine la ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier le 12 février. Mu mel ni pour aller à la conquête du titre roi des arènes, moom Tapha Tine moom ak lu mën a xew daan Bombardier dong dong dong, ndax ku ne xam na ne moom tamit ñamagul li nga xamante ni moom moo di couronne bi, gannaaw ba mu ko bëree benn yoon ñàkk ko digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2 le 2 juin 2013. Boobu ba léegi moom Tapha Tine amul sensu bëriwaat li nga xamante ne moom moo di couronne roi des arènes. Ki ñi moom bëri nañ wala boog kii moom bëreegu ko di Lac de Guiers numéro 2, moo tax mu defoon li nga xamante ne moom moo di conférence de presse, wax ni moom roi bi la war a bëreel. Waaye nag tuddoon tamit ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Mu mel ni Gris Bordeaux moom Rejeté na ko moom Lac de Guiers numéro di wax ni pare na pour bëri ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, Boy Niang ba ci ki nga xamante ne moom moo di Siteu. Ñooñu daal la Gris Bordeaux pare pour bëreel ko, waaye ka la nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers numéro 2 moom bokkul ci plan ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Mu mel ni week-end de feu loolu lañ ko waxee te noonu la nar a demee, ndax samedi ku ne xam na ni Marley dina bëri ak ki nga xamante ne moom moo di Sokh, waaye nag dimanche ba Ada Fass dina bëri ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko. Ñu njëkkalee ko ci làmb bi nga xamante ne moo war a am samedi, mu war a dox ci diggante Sokh ak ki nga xamante ne moom mooy Marley. Ñu ànd ci ak Gaston Production. Moom jàpp na ni daal moom bu côté doole moo ëpp doole fuuf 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 ki nga xamante ni moom moo di Sokh. Gannaaw ba mu jàppee ni moo ko ëpp doole, moo tax nag ci ab jihaat la ko woo, maanaam daal dóorante bi méttee méttee méttee, xare ba daal ñoom ñaar loolu lañ bëgg. Moom ba pare nee na moom mooy duma xe bu loolu yëpp amee, moom Marley mooy duma mooy daan. Waaye nag journal bi di wax ne ñoom ñaar mi nga xamante ne ñoo ko war a séq, ndax dinañ gis mobilisation bu doy doy waar ci ñaari mbër yi. Ma ne ah, yaakaar naa ne war naa mën a nekk, ndax Sokh ku ne gis na bi mu mujj arène nationale nam ko defoon, Marley tamit ba mu fay mujj digganteem ak Nékorel la nga xamante ne defoon na ko. Waaye laaj bi daal samedi lay leer ci diggante Marley ak ki nga xamante ne moom moo di Sokh. Bii tamit dimanche lay leer Ada Fass ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko. Mu mel ni ñoom ñaar règlement de compte la. Ada Fass ak Zarko dimanche dinañ jàkkaarloo. Mu mel ni ñaari mbëri ku ci nekk daal yaa ngi wax di yéey di bi. Moo tax promoteur bi di Pape Abdou Fall jël na ay matuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko. Di wax ne nag instant bi ku ci nekk xam nga fa ngay toogee. Zarko moo nekk côté maanaam zone A, ki nga xamante ne moom moo di Ada Fass moom mooy nekk côté zone B bi. Ñoom ñaar def nañ tirage bi, wax nañ prix bi, waaye nag police yi moom combat bi foofu ñu ci réewuñu ci, jël nañ seeni matuwaay ba mu mat sëkk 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 sëkk. Ku fa nar a lëmbe ñoom dañ lay jàpp lëmbale. Bëgg Fall mi nga xamante ne dafa bëgg Zarko lëmbe Ada Fass, moom tamit wax na ko, nee na Ada Fass bu ko Yàlla nattoo ba mu ñëw naan day jéem a xeex ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko, booba lay gëj a xeex ci àddunaam. Bu gisatee koy xeex sax dana fa jóge daw wan ko ginnaaw. Ñaar ñi tamit wala boog ñoom ñaar ba léegi rek, Père Modou Bey wax na ci li nga xamante ne moom moo di xalaat jàpp ñi jàppee ne Zarko moom mooy favori, ñi jàpp ne Ada Fass moom mooy favori. Moom jàpp na ni daal combat boobu ku la wax favori am na ci tamit day wax lu ko neex rek, ndax amul benn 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 favori. Ku ci nekk daal wax na ay qualité am, waaye nag nee na combat boobu ca la muy jeexee moom moo di lutte pure pure pure. Ku bëgg gis làmb rek suba wala boog dimanche di nga gis làmb ju neex a neex a neex a neex a neex. Lu ko jiitu ñoom ñaar ku ci nekk di nga def sa open press. Ada Fass dina def tey ci jeudi bi, suba ci vendredi bi ki nga xamante ne moom moo di Zarko dina jàkkaarloo ak presse bi. Mu mel ni combat préliminaire yi xam nañ ko, mu mel ni ay combat yu neex a neex a neex a neex la. Ñu jukki ci ay quelques combats rek, ndax Bébé Bismi dina ci bëri ak ki nga xamante ne moom moo di Jeex Jàmm. Ki nga xamante ne moom mooy Tony Junior dina ci bëri tamit ak ki nga xamante ne moom moo di Bébé Guy gi. Mu mel ni loolu combat yu neex a neex la. Paul bu Daaru ak ki nga xamante ne moom mooy bi Boy Pire, Bekaay ak Lastandeer, yooyu yëpp ay combat la nga xamante ne dana fa am. Njaga Caam caatu Boston moom tamit samedi danañ ko xaar, gannaaw borom 10 combats 9 victoire benn défaite, moom danañ ko xaar. Mame Balla ñu koy xaar le 12 février, mu war a signer retour am digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Caatu Yaraax. Loolu tamit ñu ci ànd ak Lune Production ak Eric Favre, loolu le 12 février la. Combat Rëg-Rëg ak Sa Thiès, amateur yëpp ñoo ngi koy xaar. Moo tax ministre des sports la ko makkan jox delloo ko njukkal, muy diggante Rëg-Rëg ak Sa Thiès mu war am le 5 mars. Ministre ba confirmé na drapeau ba tax Boy Niang mi jëloon drapeau bi nga xamante ne moom lañ tuddee woon Thione Seck jël dem na ba fële nga xamante ne moom mooy ministère, daal di koy jébbal nag ki nga xamante ne moom moo di Yankhoba Diattara mi nga xamante ne teewoon na làmb ja. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Waaye nag di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Lutte TV, ah ñoom Tuuti Yaay Sarr, ñoom Omzo bu Garga, Serigne Diour bu Osodou, Mor Jaxate, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax a baax, di leen ziyaare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Abdou bu xarañ Loo, ah Mame Balla Gaye Italie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziyaare. Di nuyu waa live Instagram bi, ñoom Serigne Diour bu Osodou, ñoom Cheikh Nassi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg lu bare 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 bare, di leen ziyaare lu bare bare bare. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ne moom mooy Moo Ndiaye, directeur série Mado. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Afia, doomu ndeyu Liiru Jaan, maa ngi koy bëgg bu baax. Ñoom Aliou Mané, ñoom Nes, ñoom leen bëgg bu bare lu bare bare. Fëgala Faquman, ah di nuyu Yékini Junior, ah waa Canada ñu ngi leen di bëggee, ñoom Bakary Sakho, ah Grand Pape, ñu ngi leen di bëggee lu bare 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 bare, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Galso 94 Fall Fall, doomu ndeyu petit promoteur, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziare, ah borom équipe bu mag bi, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allahu rabbi.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fàllu Fall mu sëñ Abdou Karim Mbàkke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw. Képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def, li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.